Retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañ mbégte jano ak yéen ci suñu ay plateau. Xam ngeen ni nag saa su ne mbégte bu rëy la ñuy am di leen présenter le meilleur de l'information, mais également di ci ànd avec nos invités. Xam ngeen ni nag mercredi bu jot da ngeen di am mbégte di fi recevoir, di seetaan yéen ñëpp fii ci chaîne bi, ki nga xamante ni moom moo di Imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Tey nag ñu uutu fii ki nga xamante ni moom moo di Bachir, fas yéene waxtaan ak moom ci ponk yi composé li nga xamante ni moom moo di actualité bi. Imam, am naa mbégte lool tey teew fi. Maa ngi lay nuyu bu baax, namoon naa la nag. Maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la bàyyi nga nuyu.
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, madame Diop. Yàgg la félicité, di nuyu tamit sëriñ bi.
Waaw.
Xanaa yëg na ni yaa ngi def ak man émission.
Waaw.
Waa, tàggu nga ko.
Moo tax mu kontaan.
Voilà, lu yàgg rek dëgg la. Ñi wax ñëpp, yàlla na jàmmi Yàlla fekk si leen fa ngeen toog di ñu seetaane. Kooku mooy nuyoo ma, asalaamaaleykum. Diaspora bi tey damay jël diaspora bi na madame Diop, monsieur Diop. Laay jël jiital ko mu tasaare ko.
Waaw, am na solo.
Ci ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan, di ko ñaanal Yàlla, di ko encourager. Di ko wax nag ne ko nag nañu téyal nag.
Waaw, na téye de.
Na téye, na yëkkati niveau yi nag. Waaw, yal na Yàlla jàppale leen.
Amin, amin.
Di nuyu waa diaspora bi, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp. Di ñaan Yàlla lu ñu fi wax rek yàlla na nekk loo xamante ni luy jëriñ doomu aadama yi la. Di ñaan ñuy abonné, di liker, di partager, ngir mu mën a nekk loo xamante ni dana avancer loo seen kër gi, parce que Sénégal la. Sénégal juróom-ñaar. Sénégal juróom-ñaar, Sénégal 7.
Waaw.
Alhamdulilah. Chiffre 7, waaw, mooy chaîne bu baax bi. Xam nga gor du soppeeku. Gor du soppeeku. Man dama ko jël teg ko ci kaw. Foo ma xamee woon?
Yow de soppeekoo fii.
Du ma soppeeku man. Du ma soppi, jigu ma.
Bi gars yi naan nañ boycotté sax, yow boycotté woo.
Ma tax dof yi naan Dof yi naan da ngaa sóobu, man leen ñoom ñoo sóobu.
Imam yàgg. Waaw, yow ñoom ñoo sóobu.
Ñun fee lañ daan toog di yëy suñu gerte caaf.
Waaw.
Di naan suñuy jus. Waaw, di xotteeku nag.
Dëgg la de.
Yaakaar ni lañ nekkoon mooy dëgg. Ndekete yoo ay kàcc nen la. Salaamaaleykum.
Yàlla dimbali na la. Yow Yàlla dimbali na la.
Yaa ñu ngi jéggalu, jéggalu nañ Yàlla, jéggalu nit ñi ñuy jàkkaarloo di wax. Te ñaan Yàlla mu teg ñu ci siraatal mustaqim. Ñu gën a avancé dem. Waaw, waaye moom soppi ko moom ñun xamuñu ko.
Déedéet, yow moom.
Vocabulaire boobu ñun bokkuñu Fii lañ ñu mos a xamee ba dara du dara.
ci. Toujours été constant, wax dëgg neex Yàlla.
Fii lañu miin. Bu ñu gëmmee sax jógee suñu kër, dañuy daw ba dugg biir Sénégal 7.
Dëgg la.
Di ñaanal borom kër gi Pape Ngagne ak i soxnaam. Rawatina ki ñu Yàlla booleel muy madame Ndiaye. Mbokk xam tur yi lay fàtte.
Ndey Seen.
Ndey Seen, Adja Ndey Seen. Yàlla na Yàlla jàppale leen. Su ma juum ñu ngi ci voyage ah.
Waaw, dañ voyage.
Yàlla na leen Yàlla indee jàmm. La ñuy def yàlla na ko Yàlla mottali.
Amiin, amiin.
Di bég di jàkkaarloog sama soxna.
Waaw.
Xam nga man sama soxna, yow xam nga nu mu demee, Penda la tudd.
Waaw, maa ngi koy nuyu, sama turandoo.
Ñu yàgg a jàkkaarloo ma ak yow. Tabaarakallaahu. Lu yàgg rek dëgg la.
Dëgg la.
Ñu ngi lay nuyu di jox nuyoo bi ci sa loxo nga jaar tasaareel ñu ko ñëpp. Penda, di nuyu kilifa diine yi. Ñu leen di nuyu. Di leen bàyyi xel, di leen ñaanal Yàlla. Fa ñu nekk, yàlla na Yàlla dëgëral leen. Dolli leen wér.
Allahumma amiin.
Parce que bu ñu leen amee rek, am nañ lépp. Bu ñu leen ñàkkee rek, ñàkk nañ lépp. Gis nga, kilifa dafa am solo ci nit.
Dëgg la.
Kilifa, képp koo gis mu ne da lay jiite, laaj ko kan mooy kilifaam. Wala bu ko ko laaj sax, selon ses comportements, selon ses paroles, da ngay xool ndax nangu naa am kilifa, am na kilifa wala amul kilifa. Bu fekkee nangu na am kilifa, am na kilifa, àndal ak moom. Waaye bu ko nanguwul, rocci ko ndànk.
Bi nga ànd ak Ousmane Sonko, gisoon nga ci moom am na kilifa?
Waa, am na lu nëbbu bi ngay ànd ak au passé, am na lu nëbbu ci man. Mais alhamdulilah, bi ñu demee ba ci biir, gis nañ ni ñàkk kilifa da cee gën a feeñ. Xam nga ñàkk kilifa weesuwul looy wax ne man la, looy jëf ne man la, lu baax nga ni yow la, ku jóg nga ni maa ko gën. Loolu la muy jur mooy lii xew tey, tôt ou tard. Non, nit nag day fot ci ndab benn yoon, boobu dañ naan rëcc rëcc la. Mais boo tibbaatee tibbaat fotaat ñaar ba ñett, dañ naan du fot, du njuumte, bëgg wan na la. Ku fot benn yoon nag mën nañ ko jéggal.
Ci wàllub kilifteef yooyu sax daf may permettre, bëggoon naa doole ci yeneen sujet, waaye xam nga man su ma janoo ak nit ki fa muy tàmbalee rek foofu lay tàmbalee.
Bismillah.
Voilà, donc ci wàllub kilifteef boobu daf may permettre ma laaj la coow li nga xamante ni topp na ko ginnaaw bu mu demee Touba, yëkkati fay kàddu, Ni am na xaalis bu setul bu dugg ci Touba, ba tax ñu bëri boobu ba tey ñi ngi ci mer fut, am sax ñu ci bind. Daa ciy saisir li nga xamante ni moom moo di le procureur, parce que li ñu bëgg mooy Ousmane na day ñëw leeralal xaalis bu setul boobu fu mu jaar ak it lu tax mu dugg ci Touba. Waaye itam beneen coow li nga xam topp na ko fekk Touba, mu ñeel li nga xamante ni moom moo di wàllu passeport yi. Mu leeral fa tamit ni anam bi ñoom joxee passeport, président ci boppam ay temps moo ko foqati woon ci seeni loxo, doon ko doxalal boppam, et que mu amul benn kilifa diine bu ko mos a bind quoi que ce soit ci li ñeel wàllu passeport. Ñenn ngi jàpp ne nag c'est juste pour se dédommager, parce que bëri na ay kilifa diine yu nga xamante ni coowal passeport yi, doxalin ñoom biñ ci amoon metti woon na leen.
Nga xam nga, gis nga, li gën a bon mooy seq ak nit benn mbir pend, seq ak nit benn mbir, mbir ma bu rafetee nga aaki moo ko yow puus nit kële, bu rafetee nga aaki moo ko puus pour nit, puus nit kële. Tey jii bu l'ensemble des marabouts génnoon ci passeport yi laa njëkk, dinaa ñëw ci première question bi nga njëkk a def. Bu l'ensemble des marabouts génnoon ne ñu ngi rafetlu passeport yi nga xamante ni ñu ngi ñu koy jox, su boobaa moom da koy jël féetewoo ko. Mais le fait que gis nañ ni def nañ loo xamante ni jaadul, bu mu ci épargne boppam, munu ci génn. Gis nga la xew université.
Moom seppi na ci boppam de.
Déedéet, mënu ci seppi boppam.
Nee na lépp Diomaye.
Mais la xewoon université, mënu te seppi boppam, parce que moom mooy premier ministre. Bu président yeewoo, moom lay njëkk a waxal. Bu président di wax, moom lay njëkk a waxal. Munu ci fexe ba seppi ci boppam. Te am na loo xamante ni pend du ma ko wax ci plateau bi. Te am na gor yoo xamante ni xañ nañ leen passeport diplomate. Ñun xam nañ fa mu jóge, jógewul ci président. Ki taxaw falu rek xaacu ne kilifa yi ñuy tudde ay soi-disant kilifa diine danañ leen yar. Yow koy yar koo xamante ni exigence am jiitu na sa juddu, exigence am jiitu na sa juddu yi parent. Yow boo bëggee ni da nga leen di yar, foo leen di yar ak loo leen di yare? Benn sagaru këyit boo xamante ni dañuy wane ni boo yaa ngi dem di doxi soxla boo xamante ni soxla réew mi la. Damay dégg sax ñu koy layal naan way ñoom bu ñu feebaree, bu ñu ko jël canaliser ko ci feebar pend. Passeport diplomate yemul ci feebar dong. Te ki nga xamante ni Yàlla dafa def ci moom alquran, ki nga xamante ni Yàlla dafa def ci moom xaala Allahu xaala rasulullah. Mais tey ma jox la benn misaal, Yàlla na Yàlla woyofal suuf ca kawam. Tey caatu Serigne Touba bi, sëñ Mourtada, kooku sañ nañ ko xañ passeport diplomate?
Déedéet.
Ay njabootam sañ nañ leen a xañ passeport diplomate?
Déedéet.
Lan lañ liggéey ci monde bi? Tey ñi jóge woon fii Sénégal, seen ngëm-ngëm ci wàllu xaqiiqa laa wax de, waxuma ci diine, nam war a mate matewu ko. Tey ñu jóge fi dem convaincre ñooñu ba convaincre tubaab ya ñuy nekkal penn, ndax loolu jar na te def ci ñoom ak taalibe akuk dal, te mu mënoon a changer ba def ci ñoom leneen loo xamante ni chaque instant ngay dégg ñu ne rey nañ sénégalais fee, sénégalais sàcc na fële, def na nangam ak nangam. Mais mu xiirtal leen ci diine, xiirtal leen ci tariixa.
Dëgg la.
Te ba nga xamante ni ñoom ñëpp koo ci gis, bu lay xool du siggi jàkkaarloog yow ak ñaari bët. Kooku jaadu na ñu jox ko passeport diplomate wala jaaduwul ñu jox ko passeport diplomate?
Jaadu na.
Kooku doomam jaadu na ñu jox ko passeport diplomate wala jaaduwul ñu jox ko passeport?
Jaadu na.
Mën naa ko topp da sa kii sëñ Mourtada dafa ma gën a jege ci wax, mais mën naa ko topp ci këru diine. Dañoo defee ni nit ñi ñuy tuddee nitu diine, ba ñu jël ko di ko jéem a ñaawal, dañu defe ni bu ñu jëlee seen avion dem bitim réew, caaxaan lañ fay nekkee. Taluñu loolu. Am na leneen lu ñu tal. Caaxaan ku ko bëgg a def, ñaar la rek: fo ci wàllu jigéen, fo ci wàllu sa yaram. Mais loolu am na Sénégal, jarul jël avion di dem.
Dëgg la.
Donc yooyu dafa nekk loo xamante ni bu mu ko layal, munu ci génn. Bu ci bëggee pousse président
Mais lu tax mu bëgg ko pousse président Diomaye? Je veux dire, pourquoi mu bàyyi ba léegi sax waroon war a war a wax ci coowal passeport yi?
Waa, mais Waa, mais mani la, yow gis nga benn tilim tilim bu ñuy wax depuis ba ñu ne Ousmane Sonko jógal ci poste, wala boog bañ ko nommé premier ministre ak léegi, mu jote dem biir palais. Moom Ousmane Sonko jotu dugg biir palais, Jomaay recevoir ko, mu xool ni Jomaay toogee ci wàllu zahir, ci li feeñ ci biti, confort ba fa nekk la Ousmane mënta supporter. Non, je te dis, ah, bu sañoon tey jii, gis nga ba mu duggee biir palais, toog ak Jomaay nii, Jomaay wax mu wax, mu gis ne kii mu nekkaloon démb kat, changement bu rëy mu ngi am ci moom. Mais booba la bopp bi jaxasoo.
Boo lii may wax, boo ko ree ba émission bi jeex. Non, boobu la bopp bi jaxasoo, mënatu ko muñ. Ñun am na loo xamante ni dañ koy xam ci doomu aadama ba pare soog a wax. Loolu moo ko jàpp. Léegi nag loolu, au fur et à mesure ñuy dem. Mais gisoon li ma daan wax fii, ñu may critiquer, bu génnaan ak Jomaay di dem, jàpp di jàpp cravate Jomaay, mel na ko jàpp sa doom di ko yóbbu jardin d'enfant en tant que président de la République. Mais dafa wóor ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni loolu jàngat ba nga cay def. Ñenn ñi nga xamante ni seen xel wayul dañ naan way premier ministre, gis nga ni mu bëggee président. Non, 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 dafay incarner ci bëtu nit ñi ne maa ko yilif, dafay incarner ci bëtu nit ñi ne sama donga la, sama booy la. Moom la feeñal ci discours am yi dem Touba. Baat naa ci Yàlla, ni ñu koy tuddee ci Bassirou Diomaye, dana xam ni gënuñu ay, mais ban gën? Bassirou Diomaye fan la la wane ni daf la gën? Fan la la wane ni?
Léegi xaalis bi mu wax ni dugg si na, fu mu xaalis fu mu jógee?
Déedéet, waxul dugg si na de. Loolu dama ni wax naa ko ci sama émission bi weesu na, jaruñu ci guddal. Wax na toj-toj. Gis nga toj-toj boo ko waxee ba pare, da ngay nangu ne wax nga tooxi doona, nga wëlbatiku tuub loola. Loolu mooy honnêteté intellectuelle, loolu mooy sagesse, noppal sa bopp. Mais tey man am, mais Ousmane Sonko gënul Sénégalais yi. Dañuy toog ci plateau wax loo xamante ni dafay jëm ci këru diine, mais bu ñu gisee ni ñaar ak ñett commentaire nañ ko, mu nekk lu négatif, mais dañuy dellu si ca plateau booba, wàcce seen bopp, tuub, jéggalu. Loolu moo ko waroon. Xaalis tuurooti na, olof la làkk, tuurooti na. Kon moom balaa muy ñëw ca jamonoy Senghor ba fii may waxe yow, xaalis dafay tuuru ba pare nag ne xaalis su sàcc la. Ñaari moo yooyu moo garaaw. Tuurooti na ba pare ne teg ci na xaalis su sàcc la. Kon li ñu daan wax ni li ñu dafa am nu mu dégager lu bëri, moo tax bugguma woon commentaire bi ko dafa dugg ci.
Mais ba ni nga ko waxee mu indi ci firnde dina ko mën, parce que dans l'affaire Mame Mbaye Niang ba tey firnde yi gisaguñ ko.
Mais du ko mën a indi, mënu ko indi. Xam nga ni affaire Mame Mbaye Niang, ku mu yeewul ci sa diggante Ousmane Sonko, daa am benn waay bu ma bind bind yu ñàkk teg naan ma fenkat nga. Ma bind ko, tontu ko ne ko waaw, mais man mosuma fen ba fay 200 millions. Point barre, mu jeex. Mu coupé wax jaag man, coupé téléphone am.
Ah, dina coupé kay.
Jàng leen tontu te bu leen jàng xuloo.
Tontu baa diis nag.
Mais looloo am. Fen wuy jar 200 millions, fen woowu de xam naa bu ko Sénégalais yi buñ ci jotaatoon dañ daw dàq ji ca fen yooyu. Yàlla nañ Yàlla dolli sutura. Taxaw daal naan xaalis feeñati na, tuurooti na Tuuba, du wax ju rafet. Tuurooti na feneen, du wax ju rafet. Et pourtant moom xaalis tuur yàgg naa tuuru ci moom de te waxu ko penn. Waaw, xaalis c'est 1 milliard 700 millions. Biñ ko dàqee lay soog a feeñ.
Comme ñu ngi Touba, ñu taxaw ne ni gum foofu. Ma laaj la polémique bi am ginnaaw sortie Ami Mara bi nga xamante ni moo di jëriñ bi dénk wàllum napp gi. Moom nag ba mu demee Touba yëkkati na fay kàddu, waaye fu mu ne nii tey bu ñu xëyee am na xëtu yéenekaay yu ko xëyee tax. Journal bu mel ni Yor Yor xëyee na ko, jàpp ni tey jii Ami Mara daal fu mu ne nii daal wàllu tubaabam moom am na sax ñu ne fu mu ne nii yéena Molière.
Ku sa wujju di sëlëm doo set, Yàlla bu la Yàlla may wujj.
Amin.
Ku sa wujj di sëlëm doo set. Yoor yoor nga wax. De passage sama goro la, mais maa ngi koy delloo siwaat. Kër gi defuñu ko fi dara. Dañ ko fee sonal?
Déedéet.
Dañ ko fee xatal?
Déedéet.
Gor du fàtte démb. Sama goro la, frère am moo doon denc sama grande sœur, frère bu tudd sama jumul xaban. Fii man damay seetaan émission même bi nga xamante ni situation yi soppiku na bien avant muy soppeeku tamit dama daan seetaan film émission mu nekk loo xamante ni loo cay jële lu la métti da nga ca am loo ca jële, parce que li ko kër gi defal xaw ma nag jàpp ma ni am na lu nëbbu ci biir, waaye bu fekkee ni acharnement yi ñuy acharné wu ci kawam naan ko Sénégal set tëddewuñu njaaxaanaay ak dañoo féeteeg état, mais Sénégal set logique bi ñu mos a topp mosuñu cee dañ. Man mii Khalifa Ndiaye fii laa daan toog ba nga xamante ni ñoom ñëpp kenn faloo gu ci, ñuy ñëw ñu tàllal ñu micro, duñ ñu yemale, duñ ne ñu lii ngeen di wax wala lii ngeen bañ a wax, te booba président Macky Sall mu ngi fi toog.
Dëgg la.
Kon loola Am na loo xamante ni moom ay pression wala boog ay wax joo xamante ni da ngay dem ba ëllëg di ko regretter, wala ngay wëlbati di jàkkaarloog ña la jiwoon teraanga démb. Rafetul.
Ñu ñëw ci Ami Mara.
Rafetul. Ami Mara, nee nañ déggul français. Dafay yàq français. Mais gis nga li may waxe ngi noonu, gis nga pend, ñun dañu am benn problème, complexe la ñu am te gënul daal. Te tamit français, d'accord, xorom la ci li nga xamante ni moom ngay dox, xorom la ci ministère bi ñu la jox, xorom la ci ñu ne bi ñuy tànn Ami Mara def ko ministre, compétence am dañ ko wékk ci mu war a mën a tenir discours boo xamante ni du def ay faute. Mais ku dul def faute amul.
Déedéet.
Man gis naa benn vidéo boo xamante ni moom mii njabootam gii di xas Ami Mara, toj-toj ya mu def ca vidéo ba ci français, kenn mënu la ko wax. Donc man daal, jigéen la te jigéen dañ koy suturaal. Njuumte nag day am, waaye doo jàpp ne njuumte gi da koo def nga bëgg ko xalab. Te démb ci bi ngay toog, am na koo xamante ni déggul wolof, déggul anglais, déggul français, muy ndaw soos ñu dénkoon justice la.
Yacine Fall.
Moom ci làkk nga jàpp sa gémmiñ. Boobu duñ ko wax.
Moom seen moom Sonko sax yàgg na wax tubaab jum di ba ñoom ba
Waaye moom laa lay wax, am na vidéo Am na vidéo buy daw fii.
ñoom ñëpp di ko ci Ñëppay juum di.
Am na ku dul wax ma juum sax, waxuma juum sax. Xam nga juum dafa am, waaye am na mën nga jub benn moo sax nga wax ko noo xamante ni dëppoo la nañ ko bindee, wala nga koy wax sa xel fattu. Loolu day dal nit. Mais seen ministre boobu daal, buñ ci xoolee lu jigéen loolu, yaakaar naa du ñu xas Ami Mara ci problème mu def na cinq fautes ci ligne bi, def na nangam na. Léegi ñi koy wax nañ def dictée préparé, nañ def dictée préparé.
Dictée préparé, buñ ko defee moo imam ba dina baax.
Dictée préparé laa wax de, waxuma dictée rek.
Waaw, dictée préparé.
Dictée préparé, ñoom ñi koy xas ñëpp nañ jël feuille ak bic, ñu toog ñu defal leen dictée préparé.
Lambaay dina ñaaw ko.
Ah, rambaay, waxuma lambaay ñaaw, waaye lu raw ñaaw lay def, lu ñaaw. Xaste warul, gis nga, gor war xaste waru ko. Te gis nga pend, réew mi tëdde warul te tëdde nii. Jamonoy Senghor, boo ko defee sax doo gis kenn kuy taxaw di ci manifester wu mbégte. Xañ na lee Senghor dana la woo, moo xam télé nga nekk RTS wala leneen, wala mu woo sa kilifa ñu jubbanti la, wala ñu seet nu ñuy def, mais ñu avancé dem.
Mais depuis quand sax la langue politique war a nekk tout le temps ay xasante? Parce que léegi loolu lañ constaté.
Bi Ousmane Sonko ñëwee, man du ma nëbbu mooy moom. Depuis Pastef moom kenn amatu fi jàmm. Mais xoolal tey jii pend, dinaa la waxal ci lii laay occasion wu. Xoolal gouvernement Ahmed Lo mii muy premier ministre. Tey gis nga discrétion bi ci am, maanaam déggatoo leen ci benn coow. Mais xoolal bi Ousmane Sonko nekkee premier ministre ba ni muy wàcce, saa yoo xëyee ay xale yoo xamante ne xamuloo ci asamaan la ñu wàcce wala ci ay pax la ñu jóge, yore seeni caméra: ah, ministre bi dugg na fii. Bu ministre bi di dugg ci toilette am sax ñu filmer ko. Mais loolu état la. Ndax li may wax am na ñii sol yi tengaade, ñii sol yi n'importe quoi, nga xamante ni dafa am lu état di laaj, dafa am nu muy fonctionner. Mais ñoom seetuñu loolu. Yàlla dogal na loolu nag effacé nañ ko, jóge na fi. Doo gisati ñuy lambar lambar yi ci ministère yi, doo gisati ñuy lambar lambar yi ci DG yi, doo gisati ñuy lambar la même. Te bañ ko daan def, ñoom bu ñu xoolee seen bopp, lu tax ñeme wuñ ko woon a def primature? Daan nga gis ñu ñemee dem di dugg primature di génn. Ci yeneen ministères yi la ñuy dem naan waaw, ubbi leen seen bunt yi, recevoir leen nit ñi. Convention yi di dàqe. Ah, ku ci jënd sa benn iPhone sax dugg, luy nëbbatu ci biir. Bu mu kilifa di ndékki, bu kilifa di ñaaroo, nga taxaw ci bunt bi wajajajajaj, bu génnee nga topp ko: waaw, gis ngeen ko la mu sol, gis ngeen ko nangam nangam. Kañ loolu du état, loolu du état.
DG yi nga cof léegi, dama bëgg ñu jaarale foofu. Ma laajaale la sa gis-gis ci ñenn ñi ci jot a wàcce. Ma jël ci kenn rek, ku mel ni Waly Diouf Bodiang bi nga xamante ni moo jiite woon port. Moom na ñu wàcce ko ci jamono bi nga xamante ni suñu doyen Madiambal mu ngi continuer di def ay révélation ci action wu DP World yi nga xamante ni nee na dañ ko jaay en dessous de li mu doon jar, 38 milliards ba ci 18 milliards. Donc loolu yëpp di ay révélation yu Madiambal Diagne def. Depuis lors nag Madiambal mi ngi ko def ay révélation ci yenn doxalin yi ci port, waaye tamit ci yenn ci yu concerné Ousmane Sonko. Waaye
Gis nga li Madiambal wax, li Madiambal wax, Am na yeneen yoo xamante ni sax suñ ko gëstoo ci biir nga gis lu gën a garaaw. Est-ce que xam nga ni moom toroxal nit defu ko muy dara, te dañ koy gis nii muy dem rek di telli telli, ñu naan woy le Baye Fall de Ousmane Sonko wala leneen, mais toroxal nit du dara ci moom. Xam nga li ñoo jàmbal wax, maa ngi li ciy jox benn affaire bu fa xew boo xamante ni lu ñàkki teggin la, lu réew mi laajul la. Xam nga dafa am benn doomu Serigne Abdoul Aziz Sy tuuti, boo amee nu ñu koy tudd, waaye nag kanam yi ku leen yor da ngay xam ne boo amee Boo amee image u nu ñu koy tuddeeti, Abdoul Hamid Sy, Abdoul Hamid Sy bu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin.
image bi.
Tuuti nga may ma Abdou, mais kii mooy Abdoul Hamid. Kii doo ko dégg ci dara. Xam nga loo koy dégg? Gàmmu jot ñu jox ko micro bi mu wax lang ak autorité, wax ak ñi nga xamante ni dañu jóge bitim réew, dégg français wala dégg anglais ñëw. Kii la Waly Diouf Bodiang njëkk a jéem a toroxal ci biir port.
Déedéet kay, imam.
Kii la laay wax ni moom la Waly Diouf Bodiang njëkk a jéem a toroxal ci biir port. Demal nga laajte nan la Waly Diouf Bodiang def kii ba pa xaar ba mu dem mission mu def ko lool. Kii def na 20 ans wala 15 ans ci biir port, nekk cadre, nekku fa ku ñuy jël parce que da nga sant si, nekku fa ku ñuy jël parce que doomu Sëñ Abdoul Aziz nga. Dafa jàng, maîtriser li mu jàng, am diplôme, liggéey jot, Yàlla yóbbu ko ba mu dugg biir port, def fa 15 ans de plus. Moom mu ñëw poste ba mu nekkoon, mu génne ko fa, teg fa benn jigéen.
Déedéet kay.
Déglu li ma lay wax. Mu ñëw ne mu koy jéem a lay daadaa dugg fi génn fi, ne ko léegi lan nga choisir? À la fin sëriñ bi ne ko teg maa bàyyi ma nekk sa conseil technique rek. Te lim doon dox, ndax relation yi mu doon dox ak ñi nekk bitim réew moo ëppoon ci moom njariñ. Waxuma ci sëñ bi de, ci moom mi nekk directeur de port ak yeneen yoo xamante ni mu ngi ci biir. Waa léegi kii def lii, kii lan nga ko mën a tudde?
Imam, lii révélation bu doy waar.
Mani la mu ngi nii, du ko weddi, te ñun xam nañ ko, te Yàlla mi ñu tiim seede na ni kii mu ko def nii mosu ko ŋaang jëme ko ci man, billahi wallahi wa taala. Mais lii xam naa ko bu yàgg ba mu ko defee, denc dossier boobu. C'est le même cas ak ki sant Bachir Kébé la, xawma Bachir Kébé, def na ko fa doomu Serigne Abdoul Aziz. Tuuti boo amee beneen, mu ngi nii, kii def na ko beneen doomu Serigne Abdoul Aziz bu ñuy tuddee Cheikh Tidiane Sy. Kooku nga xamante ne boo ko toppee, moom moo yoroon, moom moo demoon ba créer usine tomate boobu face à face ak beneen usine tomate bi. Damay fàttali usine tomate yi nu ñu tudd. Cheikh Tidiane mu ngi nii.
Cheikh Tidiane Sy.
Ñii ce sont des personnes yoo xamante ne Merci.
cadre unitaire.
Ñii xëyuñu xëy, xëyuñu xëy di daw ci gannaaw nguur ngir seen baay dafa sant si. Xëyuñu xëy di daw ci gannaaw nguur, mooy li xew rek Touba ak li Ousmane Sonko def. Ñoom seen bët dañ ko yàgg a teg ci sëriñ si, dañ ko yàgg a teg ci xeeb sëriñ si. Du xeeb sax ñee wala boog soxoree, parce que ki ngay xeeb da nga koy ëppale xam-xam, ki ngay xeeb da nga koy ëppale yar, ki ngay xeeb da nga koy ëppale daraja. Waaye du lenn lenn lu ñuy séenee ñii. Léegi la nga xamante ne dem nañ ba jàng ko ba am ci ay diplôme, compétence kii li ko Bachir Kébé mii def. Bachir na génn weddi, Waly Diouf Bodiang na génn weddi ma loolu, te mosuñu ko toog ŋaan ko ci journaux yi wala ñu wax ko. Fi mu ne nii, Cheikh mii ma wax léegi, Cheikh dafa mujj employé ya mu yor yépp da leen a mujj ne leen toog leen seen kër, ngeen bàyyi ba Yàlla wëlbati jamono. Dafa nga ni lii kii, dafa nga ni lii rafet.
Man imam dama jàpp ne xanaa kay amoo la bonne info, mais xanaa ñoom sañuñu loolu.
Mais man dinaa toog ci plateau te la laay waxe. Nañu demal en tant que journaliste wala journaliste yi may dégg yépp, nañu dem ñu def investigation wala bul sonn. demal.
Waaye Xam nga sëriñ si nag ñoom dañoo bëri sutura, boo leen woowoon di leen laaj.
Ñii duñu wax.
Dañ leen naan amul solo.
Ñii duñu wax. Kii ay bureau mu ngi Point E, ba muy toog ci bureau booba xamaguñu Bachir. Neewuma Bachir amul compétence, mais am na yoo xamante ne rafetul. Te gis nga dañoo jëlante ci seen biir di dugalante, kii jël jabaram yebal fee, kii jël jabaram yebal fee, kii jël jabaram yebal fee, wala kii jël sëram. Gis nga bu ñu audité ba pare, da ngeen xam ni ñii ñëwuñu woon. Li ñuy wax ci bitti, yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim, li ñuy wax ci bitti ak liy xew ci biir, c'est diamétralement opposé. Dañ doon dund.
Madiambal de nee na IGE ñi ngi audité.
Ma ni dañ doon dund comme c'est pas possible. Mais mën nañ jël jabar ki sant Kayta yóbbu ko port, jël jabaru ki yilif port, wala nga jël mbokk ki yilif port yóbbu ko HLM, kay jël foofa dem jugal fële CDE, xaw ma CDE la, xaw ma yu kenn xamul. Léegi loolu lan lay nurool? Même bu fekkee ni ñoom seen compétence am nañ ko, d'accord naa, Mais ñañu fay fekki nag amuñu compétence wala amuñu yellee fu mën a toog ci poste boobu liggéey ko. Kenn rek laa gis, du ñëpp nag, am na, bëri na. Mimi Touré rek laa gis tey ñu toog jox ko poste. Waxuma parce que damaa toog ci wetam wala dama nekk ak moom. Xoolal li mu njëkk a def, woo ay mbokkam, ay frère am ak sœuram, ne leen lii ci boppam may doxal, su ma sañoon du ngeen ci jege, du ngeen ci laal, bu leen ma jéem a solliciter ci lii ci lenn, parce que su ngeen ma ko defee da ngeen may dugal te du ma ko def. Mais ñii li ñu yàq ci réew mi, kaña goo dugal ci naafu gerte du ko xoolal, munu ko yàq. Tey audit yaa ngi daw, nañu dem. Boo weddee lii may wax, na génn, na génn démentir ma moom Waly Diouf Bodiang.
Kon da nga bëgg wax ni ginnaaw seen ay limogeage, bés bu ñu gëstoo dinañ gis affaire yu doy waar.
Mais lii ma la wax dara du ko dindi. Lan moo gën a bon lii? Seetatuñ compétence.
Ndax kon Diomaye, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa am peut-être yu mu xam ci DG moo tax mu wàcce na, wala ndax c'est juste parce que nanguñu nanguñu ànd ak moom?
Gis nga Gis nga pend.
Oui.
Ñii ñi may jàkkaarloo ci télé bi, wallahi sutura si Jomaay am ci Ousmane Sonko, waxuma ñoom parce que ñoom Ousmane mooy seen guide, mooy seen sëriñ, mais sutura si Ousmane ji Jomaay am ci Ousmane Sonko ak man mii toog ak li ma xam ci Jomaay dëgg ci tànkam ci mbiru Ousmane Sonko, bu ci teggi woon tànkam àdduna tukki.
Lu tax mu dëgg ci tànkam?
Waaw, mais lu tax mu dëgg ci tànkam? Xam nga am na foo xamante ni gis nga am na loo xamante ni Penda, s'il te plaît, dana am loo xamante ni yow.
Ñoom ñëpp dañu de gouverner en toute Président dañu woon moo amul conc bu muy teg ci benn dossier.
Waa, du dossier, du problème mu dossier ak yooyu, ci comportement la, parce que nit ci jikko lañ koy nawee. Gis nga diine dana ngor, aada dana la may loo xamante ni diine mayu la ko.
Wala da ciy seet Ousmane bu ndaw.
Yaa ko tudd, yaa ko wax, moom laa la doon jéem a junj. Aada dana la may loo xamante ni diina mayu la ko, diina may la loo xamante ni aada mayu la ko. Foofu la Ousmane, foofu la Jomaay di jëfe. Waaye gis nga bu ko doon topp ak moom ci giite ngaas giite ngaas, ah Sénégalais yi danañ ni xanaa Jomaay day sos, te fekk sosul. Te nag bu mu poussé Jomaay mu egg ci foofu, bu mu ko poussé mu egg ci foofu, moo tax ma ni leen Sonko est fini politiquement.
Waaw, dama lay dégg tout le temps nga wax loolu.
Non, xam wax nag bokkut ak yëg di wax. Il est fini politiquement, te xam nañ ni ñoom xam nañ ni il est fini politiquement.
Pourtant yow yaa ngi naan il est fini politiquement, te pourtant gis nañ ko ba tey muy massifié ci njaayum carte bi, nit ñaa ngi jënd, nit ñaa ngi
Xam nga njaayum carte, waaw, d'accord, ak ña ko gëm.
Am na ñu gore tam ba tey ci moom.
Waaw, xam nga gis nga Gis nga nag, dinaa la waxal benn mbir.
Démissionné fa di ko fekk ji.
130 députés yii, bu jàppee ni loolu war na koo may ëllëg bu laajee réew mi, bu ñu commencé voter midi wala ba 8 heures, balaa midi mu jël réew mi, day trompé wu. 130 députés yi, man mi bokk naa ci ñi ko ko jox, te maa ngi toog nii di wax ak yow. Bu ñu ko tëggaatoon du ma fa jege, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. 130 députés yi.
Mais nag imam, politique noonu la, des fois day am ñuy génn, am ñuy
Waa déedéet, du problème mu génn ak dugg. Dama lay wax rek, 130 députés yi, coalition Diomaye en l'unanimité génnuñu ci 130 députés yi. Wax ma fuñ ci génne. C'est que nit ñi dafa mel ni duñu dellu gannaaw di xool. Dañu dem élection, président Diomaye gagné à 54 %. Mais 54 % yooyu pend amul dara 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 lu ci wàññiku ci législatif bi. 54 % yooyu moom la jël versel ko Pastef ci législatif yi. Kon Pastef fan la mën a taxawee ni moom moo am 130 députés parce que Ousmane?
Ah, parce que ñoom mi ngi dem ci législative ci bannière Pastef lañ demee.
Waaw, bannière Pastef dafa tax nga dégg ñi ñuy tudde coalition Diomaye dañu teggi seen tànk ci bannière Pastef bi parce que la Ousmane Sonko woote defuñu ko. Déedéet, ñun ñëpp dañu ànd ne comme que ci coalition Diomaye la ñu bokkoon ba fal ci président, léegi ñoom ñu ngi dem législatif te Diomaye nee na moom da ciy ànd ci législatif boobu, ñun ñëpp nañ ca àndaale. 54% yooyu yëpp dafa dugg ci 130 députés yi te nañ ko tëggaat.
Kon yow foofu nga teg ni Sonko n'est plus populaire.
Non, du foofu donc, am na leneen loo xamante ni du lu ñuy expliquer ci plateau.
Ah mais même ki tuuti, imam.
Non, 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 nañ dem, yàlla yoon a ngi ñëw. Yoon a ngi ñëw.
Mais cof ki tuuti rek.
Sonko laa la wax, il est fini politiquement.
Génne ci Génne ci asaka rek.
Waaw, danaa la ci may asaka. Bu ñu weetee ci ruqi ma wax la la tax ma ne la il est fini, parce que am na loo xamante ni tey jii bu ko ci Jomaay toppoon, wallahi jant du ko ci so.
Ci ay dossier.
Xaw ma dossier, xaw ma wax la, xaw ma leneen lu mu mënti doon, bu ko ci toppoon jant du ko ci so. Waxuma dee de.
Looy tiital Ousmane?
Waaye ah.
Lan nga koy tiital?
Lan laa koy tiital? Tiitalu ma ko dara, jëfam.
Non, je veux dire ndax ci li ko Diomaye xamal ni ci.
Waaw, mooy jëfam rek.
Loo ko ci tiital?
Mooy jëfam rek.
Ci ndax da nga ko ci ndax, je veux dire ndax tiital nga ko ci kaso?
Non, man moom waxuma wax kaso, parce que kaso kenn du ko yéene nit. Day dugg kaso yooyu ña koy wax moom nañu gàddu lool. Mais man xam naa li ma wérti woon ni am na loo xamante ni, am na yoo xamante ni Jomaay da ciy dëgg tànkam, bu koy teggi rek leneen xew.
Ah, mais leneen loolu laay laaj, loo yaakaar?
Waaw, leneen loolu nag à l'avenir.
Mun na nekk ab exil wala kaso wala.
À l'avenir nañu toog, exil ou sans exil ak yooyu. Man bokkuma ci ñi nga xamante ne dañ naan woy nañ ko interdiction de sortir ak yooyu. La ma ca xam du ma ci toog ci plateau di ko wax. Waaye li ma la mën a wax, fi Ousmane, fi Jomaay dëgg tànkam nii ak ni Jomaay comporté wook moom, billahi wallahi wa taalaahi, trahison yi ci moom la jógee.
Kon Diomaye warul.
Xalaatu ko sax, deretam laaju wor.
Pourtant ñoom dañuy wax ni Diomaye moo.
Non, yorul deret kuy wor. Waaye yow tamit, Jomaay moo tëgg Pastef. Jomaay moo jàpp ci loxo Ousmane Sonko ne ko kaay jiite Pastef.
Waaye Sonko nee na Diomaye su génnoon ñaari duñ ko topp, te pourtant boobu ba tey nit ñaa ngi génn di topp.
Waa, xam nga kooku sant Yàlla ak Jomaay la, parce que diirul mbagg ci présidence su Pastef Ousmane Sonko. Tey pend booy ànd ak nit, jaay ko ngor. Booy ànd ak nit, sa lisaanul xaal na nekk asdaq min lisaanikal maqal.
Maanaam?
Maanaam sa làmmiñ li muy wax na nekk loo xamante ni xol bi moo ëmb yéene jooju. Xam nga noonu la Jomaay traité ak Ousmane. Jomaay dafa jàpp ci loxo. Xam nga nit ñi dañuy jaawar la ñaar. Ousmane Sonko moo dugal Jomaay ci Pastef. Loolu Jomaay wax na ko, wax na ko, ñëpp dégg ko. Dugal ci Pastef mooy lan? Créé nañ benn mbir wala bëgg nañoo créer benn mbir, ma ñëw ne pend, ah, ñun kat ñu ngi créer benn mouvement syndical, wala boog ñu ngi créer benn mouvement boo xamante ni ñu ngi jëm ci xëccoo njiit laayu réew mi. Loola nga ni ma ah, mouvement bi naka la demee? Ma expliquer la. Nga ni ma man bëgg naa cee bokk, ma indi la nga bokk. Kooku Ousmane moo ko defal Jomaay.
Diomaye moo ko defal Ousmane.
Non, Ousmane moo ko defal Jomaay. Déglu bu baax fi may waxee. Loolu moo ko defal Jomaay, moo ko yëgal mouvement bi. Jomaay wax na ko, loolu duñ ko weddi. Mais kantaan nag kan mooy jiite Pastef gannaaw bi ñu tëralee, toog def réunion ba d'accord ci ay point, kan mooy jiite Pastef? Jomaay moo jàpp ci loxo Ousmane Sonko, indil ko gaañi ne leen kii mooy doon président. Te booba jiitu ne en unanimité ña fa nekk ñëpp ne Jomaay mooy doon président bi, parce que moo gën a yaru, moo ëpp xam-xam, il est le plus compétent. Lii mooy li am.
Waaye Diomaye proposé Sonko.
Diomaye proposé Sonko mooy ko quoi? Waaw, moo ko proposé pour mu jiite mbir. Léegi bor boobu fan lañ koy delloo? Kon ku indi ci présidence su Pastef, kan moo ci indi Ousmane Sonko? Tey bu ko toppoon ci xam-xam ak xam-xam, ci compétence ak compétence, parce que booy seet parti li ko lal, règlement intérieur daf ci nekk lu am solo. Règlement intérieur bi, kan moo ko xalaat? Kan moo ko bind?
Diomaye nee na moo bind ci.
Amul, nee na moo ko bind. Intellectuel yi nga xamante ni cadre yi ñu doon wax naan am nañ 2000 cadres rek, 500 cadres rek, yooyu cadre yooyu yëpp ku leen génnee ci seen ruq ñëw convaincre leen, c'est Diomaye yi.
Kon ñi génn jamono ji ci Pastef ci ay cadre dem di fekk Diomaye, kon war na.
Mais lu raw loolu, Diomaye nekkul woon bi ñuy def suñu nu ñu koy tuddee ti pour nekk candidat ci élection 111 bi ñu parrainage bi. Mais Diomaye jàllul woon premier tour. Diomaye dañu jëli ci wàllu diaspora bi. Xam nga nan la def ba lijjanti ko? Waa lu léegi nit ñi nañu posé question: lu tax Ousmane Sonko jëlul 12 députés yi ñu amoon? Nga xamante ni loolu da nga koy jox Cheikh Tidiane, daf ko jox Cheikh Tidiane, nu ñu koy tuddee ti kii ne dafa dem, kii di daw naan dafa démissionné. Te dañ koy waaj a dàq, mu yëg dàq googu.
Habib Sy.
Habib Sy, yëg nga loolu?
Loolu dama ciy ñëw ci kanam.
Yëg nga yëg.
Parce que dafa am lu
Man xawma gaañ yi luñ leen nandal, lan lañ leen jox mooy lan. Yow nga yëg ni carrément ki lay remplacer mu ngi nii, nga xam turam, xam santam, ngay profité daw naan damay démissionné.
Kon Habib da anticiper.
Waaye yu raw anticiper. Te gis nga am na loo xamante ni man Habib sama mbokkum jolof-jolof la.
Man de fi ma dëkk nii yëf Apex 3.
Habib.
Courant bi démb dafa coupé.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, da nga dugg ci loolu. Habib sama mbokkum, sama wëy juru mat na ma tontoo, sama wëy juru jolof-jolof la. Mais Habib, toroxal gi ko Ousmane Sonko toroxal, xam nga ban toroxal la? Mooy ba mu toroxalee Aïda Mbodj, dem di tappale, feebarul, dugal leen ci ñu kaalawu Habib am na benn jotaay bu xawma conférence de presse la woon xawma bu Habib ñëw. Mais delluwaate ci nu ñu koy tuddee ci YouTube, nga xool ni sëñ Habib doon comporté wo, Habib Sy.
Moom solee ko simba.
Su mi mbaxana mi, fomp ñaq wi tuuti, wax ne ah moom de moom li xew moom ñu ngi attirer attention nit ñi. Nga xamante ni émotion yi ñu ngi yéeg di daw 100 degré. Waaw, bu ñu ñëwoon wax leen Ousmane ne lii de image yooyu xawma tuuti am na ko wala déet.
Waaw, ba ñu nekk ci coalition Yewwi Askan
te summi sa mbaxana, sa bopp weex tal ak bejaaw. Ñi nga xamante ni man ca jamono yooyu bugguma lu laal Ousmane Sonko, keroog sama kër jooy rangoñ rangoñ tuuru na ci man. La man la tuur samay rangoñ moo dugal xolu yërmande sëñ Muntaxa ba mu yëkkati paquetu tàndarma ajwa. Du tàndarma bu simple, xam nga tàndarma boobu mooy ban bi yonent bi wax ni ku ci lekk ñett sa yaram araamal na safara. Mu yëkkati ko jox leen ko ne leen dem leen ngeen jox ko, yàlla dana ko defal jàmm te mu bàyyi grève de la faim bi. Kee génn foofa moom tamit laxasaayu ak kolo 40 000 am daal di commencé moom kay moom bu ñu war daboon moom nañu dee na wala bu ñu daboon ne nangam nangam du ñu. Mais nit ñi dañuy fàtte loolu fi jaar. Kii ñëw Grand Théâtre, xawma stade jigéen ñi ñuy baskete.
Dakar Arena.
Dakar Arena, ne loolu yëpp ay plan yu ma tëraloon la, dama doon tappale.
Xale yi
Est-ce que xam nga ni Serigne Moustapha moo ñu ma njëkk a wax ni day tappale?
Ah, sëñ Moustapha de wax na ko.
Sëñ Moustapha Moustarchidine moo ñu njëkk a wax ni ay tappale la, ay dóor marto la.
Ko waxee woon sax am na ñu ko doon attaqué.
Waa am na da nga naan waa Pastef ñoo ko doon attaqué, di ko saaga, di ko wax n'importe quoi. Te ba muy métti moom moo njëkk a taxaw ci loxo, jàpp ci loxo Ousmane Sonko, recevoir ko biir Tivaouane. Mu am ñu mu naqari lool, waaye xoolal loola.
Te Habib bi démissionné nii, imam, biñ koy jox PCA bu Sénélec, ñu bëri dañ ne woon pourquoi privilégié ñu jeunes yi, parce que Habib Sy Sénégal jox na ko lépp tamit tout de même depuis Wade ba tey mi nga am ay nombal tànk, peut-être ñu promouvoir ay jeunes moo gënoon. Waaye man dama jàpp ni est-ce que Habib tamit xoolu courant gi rek xam ni courant gi wax dëgg fa neex yàlla mëntu ki dara mu daal dem. Parce que ma imam, man nee naa la démb Yoff Apex 3 bi ma dëkk, courant coupé na fa 22 heures ba 5 heures 18 du matin.
Dëgg la, dëgg la.
Waa léegi ci jamono jii bu ñu demee ba délestage ji ñëwaat diggante 2 heures 22 heures, xoolal distance boobu, 22 heures ba 5 heures 18 du matin. Ci cour ci tàngaay bi.
Loolu moom jaar loolu moom dañ koy condamner fermement. Mais gis nga te war nañ ko xoolaat parce que tamit courant dafa nekk loo xamante ni nécessité la ci nit. Ni ndox mi ngay sangoo, ndox mi ngay naan nekke loo xamante ni mënoo koo ñàkk, noonu la courant mel ci nit. Donc man foofu li ma ciy mën a wax, nañu xoolaat lan moo xew. Bu dee sabotage, ñu jóg jubbanti ko, parce que fi mu ne nii am na ñoo xamante ñu ngi socc seen bëñ di waaj a taxaw pour reetaan. Lan la ñuy wax? Dañ naan ba fi Ousmane nekkee lii amu fi woon.
Ñoom koy commencé nañ ko, Ousmane sax nee na président dafa war a focus liggéey.
Loola nag maa ngi ñaan Maa ngi ñaan président de la République, maa ngi ñaan ki nga xamante ni son premier ministre ak ki nga xamante ni moom lañ dénk wàllu courant beeg yooyu, ñu taxaw taxawaay boo xamante ni danañ fexee régler. Bu dee panne la, ñu xool ni panne bii war nañ ko mën a régler. Bu dee loo xamante ni ay sabotage la, parce que lu nekk fi mën a am, ñu dem régler ji loolu. Bu dee ñi nga xamante ni ñoo doon déclarer temps yi la ne dañu am lu ñu leen war a fay, yaakaar naa ni ñooñu président recevoir na leen ba joxal tegal ci table ji loo xamante ni tax na ñoom ñëpp def nañ déclaration ni dañ nañ ci grève bi. Waaye daal coupure moom rafetlu wuñ ko. Waaye kii nga wax nii, Habib mii, Ousmane Sonko toroxal na ko. Xaw ma xam nga loolum déet.
Nga ko toroxal.
Ah li, mais yow magum jëmm mu toog benn summi mbaxanaam ba bi weex tàll ak bee jaaw, nga wax loo ko wax joo xamante ni toog 2 weer ak ñett taseeg say mbooloo ne loola dama doon tappale. Loolu lan yow dugal nga magum jëmm ci ay tappale, dugal nga jigéen ci ay tappale. Mais loo ci gis pend ana mu tey, ana le 8 bañ doon wax avant le 8, le 8 après le 8, fan la mujj pend?
Ah, après de mu ngi nii ay Ay limogeage ñoo ci
Fan la mujj? Ay limogeage, wax ma limogeage ak démission ak wër di jaay carte la xaw ma.
Waaye
Gaa ñi di wax naan mel na marchand ambulant di wër fu nekk ngay jaay carte 1000 francs.
Waaye Babacar Gueye de moom Dañuy dafa dal Habib Sy ci démission après démission, parce que da ko ni ko yow ab haut fonctionnaire nga ba noppi itamit daal di génnee énarque di ab énarque ek lu ni mel jàngal nañ leen foofu ni waru leen dévoiler li nga xamante ni moom moo di li ëmb ab lettre confidentielle.
Xam nga sax li Babacar wax.
Dafa publier lettre.
Li Babacar wax doon naa ci bëgg a ñëw. Dafa am loo xamante ni wan ma sa xarit. Gis nga ku yàgg a jaaru, boo ñuulul tamit da nga fett fett xal dana dal ci sa sër wala mu dal ci sa yére lakk ko. Habib Njabootu Abdoulaye Wade la. Kii di Abdoulaye Wade xam ni ku xam état la, ku xam secret d'état la. Man yaakaar naa ni Habib, lii mu def nii démb ak la mu defoon la jiitu ci Ousmane, yaakaar naa ni ñàkk a mokkal leçon yi ko Abdoulaye Wade jàngal ci wàllu politique, parce que faute la yoo xamante ni kenn mënu ko natt fu mu toll. Lii nag mu wax ni publier affaire bi, dafa am leneen lu ci rax. Li ci rax mooy yow nga yëg ni ki lay wuutu ñëw na, yow nga yëg ni dañ lay jëlee ci sa poste bi, nga bëgg a won nit ñi ne poste bi kat man damay jéem a jaay ngor comme ni ko ñeneen ñi jaayee, dama démissionné. Habib démissionné woo de, démissionné wul. Sëñ yéen ñi may seetaan, démissionné wul. Dañ ko doon dàq ba mu yëg dàq googu, mu wëlbati ko anticiper dàq googu. Wasalaam, nañ dem ci leneen.
Ku ko yëgul woon yëgal nga.
Léegi de maa leen ko wax, ak dàq la, dañ ko dàqoon ba pare ba mu yëg lépp ba pare nag mu wëlbatiku bëgg a anticiper pour ñu ne way waaye nañu bàyyi yii, waay yii Sénégal romb na fii.
D'accord.
Yëg leen ko yéen ñëpp. Dàq dañ ko dàq, dàq gu leer naa ñi ba indi ko koy waaj a wuut, xam na ki koy wuut. Mu bëgg a xëy nag bëgg a jaay maanaam bind ne man damaa démissionné. Am na keneen ku ko fi defoon. Ñu ngi maa ngi gis ñu ngi tagg benn talib.
Waaw.
Seen benn talib moom. Waa benn talib dafa xam, dañu xam lan moo ko jëlee, lan moo ko pousse ba muy dem di bind naan dafay démissionné.
Ah, moo ko
Dañuy xëy rek benn bés parce que xam nañ ni palais du ñu génn.
Lii nga doon wax.
Ah.
Sànq.
Waaw, bii la foog naa ba mu fomp kii mu ngi nii. Xoolal lii, mag mii nga yóbbee ko, xoolal kee mag mee nga yóbbee ko lee, mu taxaw di wax ba mel ni ku dama yaakaaroon ni sax kobalin, xam nga kobalin wala chinois yooyu wala mantelatom moom lañ jël diw ci seen bët yi. Lii mag mu taxaw di jooy nii te la muy jooy dara, waa ji génn na ne loola dara amu ci. Soosu ma nag bu leen génn ne imaam wax na li ma wax dafa nekk réel lu am. Moo taxaw ca Arena Tour ne ay tappale laa doon def. La jiitu Serigne Moustapha génn ne jot na information yu wér ni lu wokk lu dërëm wokku ko, dara jotu ko. Mu génnaat taxaw ne way man fañ ma dugaloon ci kaso bi, man dama doon noos ci auberge laa nekkoon wala ci hôtel laa nekkoon. Maa ngi dégg rek ndeysaan sa naataangoom boobu Souleymane Jules Diop ne Ousmane Sonko nekkuloon kaso, ci biir hôtel la nekkoon, te moo ko confirmé.
Souleymane sax nee na Macky Sall bu mu fi mujjee jógee, Ousmane Sonko la mujjee wax ci.
Maa la wax loolu ak leneen.
Nee na ba Ousmane Sonko ni ko président bul dem, réew mi soxla nañ.
Waaye yow mani la.
Waaye avant ngay siif foofu fi nga nekkoon ci benn talib neex na de.
Am na yeneen révélation yoo xamante ni dana ñëw. Benn talib na wax lan moo ko jëlee ci wetu président, du courage am.
Gore ci
Parce que président ak ña ko wër du ñu génn mukk ne lii ak lii ak lii moo xew. Mais bu génnee moom, waaye na wax li xew, bañ a tilimal der ne way démissionné naa parce que damaa gëm procès bi, damaa gëm nangam, dama ànd ak Ousmane Sonko. Loolu mooy li nga xamante ni moom la Habib def rek, te loolu du leen jëmee kanam parce que benn benn bis lañ koy waxtaanee ci média bi nga des te yow boo demee boo tëddee salal, mais naka nga mën a nekkee ak président? Yow boo dem di bokk ak moom avion, ngeen di esclave ci biir, ah buy génn nga nekk ci wetam, mu jox la confiance, nga jekki-jekki yow lu Ousmane Sonko def wala lu Ousmane Sonko xam wala lan la la dig, lu tax nga xëy beddiku loola yépp teg ko fa ne dama démissionné. Waaw, nañ déglu version fa mu doon liggéeyee d'abord. Lu ci am solo la. Fi mu ne nii Ousmane ay wax rek, Sonkoy weddi. Ousmane ay wax suba gi ah 8 heures, 8h15 Sonko weddi. Jomaay moom buñ ko ci laal, Jomaay benn buñ ko li ma wax dëgg la. Ousmane ay wax ci suba gi, Ousmane a wax fii ne ñun suñu kilifa politique yi dañuy exagérer parce que dañuy jënd ay oto 50 millions ki 60 millions, te loolu doxalulum réew. Boo demee France, ay Renault ya ñuy yore ça coûte même pas 20 millions ou 30 millions. Gàcce ngalaama Macky Sall, parce que oto député yi mujj a jënd, oto yooyu li ñu déclaré mooy 30 millions la. Toyota yu bien.
Mais ñëw Macky Sall bi yow.
Maa ngi ñëw nga dugg ci. Ousmane ay wax suba ngoon gi, Sonko weddi laa lay dëggalal. Léegi yow nga taxaw ne oto 50 millions, nga ñëw Touba lu mat plus de 15 ou 20 véhicules topp la, véhicule bu ci nekk romb na 60 millions, en commençant par véhicule député yi.
Kay temps su génn sa oto yi ëpp nit yi.
Waaw, loolu pend noo koy tudde? Waaye nag Ousmane a yey, ndax dafa am ñoo xamante ni damay fàttali toujours, te loolu bu ñu koy fàtte, Ousmane daf ni tëll victimisé wu ci sos buñ ko sosal. Nee na ne ndiggam da doon métti kon lu mu ko waxee ci lombre lan?
Douleur lombaire.
Douleur lombaire. Ñun ñu jóg daal di takku, ñu tàllal majjal, def ay majjal, ñu ne nañ ko wutali lal, lal bu koy dàmp. Ñu dem jëndali ko Chine lal boo xamante ni bu ci tëddee da koy maase. Ñu ne non, lal boobu doyul, ñu wuta facilitation, ñu dem jëndali ko fauteuil, fauteuil bu koy maase, indi tegal ko, defal koy ket. Ay mbokkam ku ci yëngu sax, ku ci yëngu, ñu ne nañ ko defal cagnotte. Ñu defal ko cagnotte, la ca génn ñu jox ko ko jënd la jënd. Guy Marius Sagna, maa ngi koy dégg bërki démb muy kaas bay mel na kuy bëgg a naaw di dal. Na am lu mu fàttaliku, na am lu mu récompensé nañ ko. Mbubb yañ daan xotti démb ak di ko kar buntu nu ñu koy tuddee ti palais de la République di ko fët, loolu récompensé nañ ko. Waaw, dajale nañ ko fi ay cagnotte, dëñal nañ ko fi ay oto. Tey dem nañ ba def ko député, député CEDEAO, ti touche des millions. Nañu arrêté manipulation.
Ah, waaye moom tamit imam xeex na ba sonn, xeex na ba ñu dóor ko lacrymogène ci tànk ba mu simit tubéy bon ñu ko.
Man xeexuma penn, man mi nga xam jàkkaarloog man ak yow, man xeexuma. Man xam nga koy dem laaj ndax xeex naa wala xeexuma. Abdou Mbeng, du xam nga Abdou Mbeng bu section de recherche, s'il te plaît? Xam nga Abdou Mbeng? Dama laaj ko ndax xeex naa wala xeexuma.
Daa ñëwal ci visite Macky Sall bi.
Donc am na yoo xamante Visite bi daal pend, visite bi daal pend.
Tamit ban jàngat? Ah, keroog président mobilisé na de.
Visite bi daal pend. Man dama ci sant Yàlla.
Ñoom nag nee nañ dañ leen doon jox ay sandwich rek.
Mani dama ci sant nañ leen.
Waaye xam naa ñi ma gis ne ñëpp de, bu ñu leen bëggee jox sandwich moom, xanaa moom traiteur yi nekk Sénégal yi ñooy man ko Mbooloo bari na de.
Mani mani. Mani ñoo tey wax ji jeex, ñoo tey jox leen sandwich, jox leen boisson, jox leen ndox. Ku woo ku amul teraanga, yoroo teraanga, yaay woo ay nit ba ñu ñëw ngay muucu seen deret. Yaay wooy ay marchand ambulant ba ñu ñëw, 500 ya ñu yore wala 1000 francs ya ñu yore, nga ni leen indi leen ko, pare daw loo leen ay kilomètres, ñu ñàkk forox dem utiliser seen ndoxu bàyyi, nga ne leen jeex na. Waaye nag bu fekkee ni am na koo xamante ni moom gis na ni dajale ay nit, dajale ay nit jox leen boisson, dajale ay nit jox leen ndox, jox leen ñu lekk, loolu teraanga la, te teraanga fii lañ ko fekk. Teraanga jooju nag nekkul ci ñoom. Li xew Pikine bërki demb ak feneen ak feneen, dajale ay nit ñu daw way way way, def affaire marchand ambulant, jaay say carte, dajale say xaalis, dugal sa poche, amoo looy rendre compte booy rendre, te fuñ ca daje duñ ca jox luy lekk loo nit wala lu koy naan. Macky Sall buy ñëw, ay njabootam jëkkati 2000 wala 3000 sandwich teg ca ndox, bu leen neexee sax nañ ca teg si ngom. Loolu dafay wane ni nitu teraanga nag am nañ teraanga, yéene nañ ko seeni nit. Képp ko bañ nag ñëw Macky Sall gii dellu siwaat gii ci Sénégal, war nañu dellu si gi laay wax de, ak li ko tax a dellu si muy xëccoo ji ONU. Nga xam ni un Sénégalais la, nga xam ni deux nekk na fi, fonction bu nekk yore na ko fi, te fonction bu mu mos a dugg mosuñu ko audité na jaar nga ci foo warta jaar. Jiite réew mi, jiite réew mi, ñu sosal ko fi lu nekk, sosal ay njabootam lu nekk, ñun ñu gëmloo ñu lu nekk. Loola yépp weesu, mu régler fi loo xamante ni boo demoon Côte d'Ivoire wala feneen fu mu mënti doon doo ko fa gis. Penda, est-ce que yëg nga, xam nga lu tax Alassane Ouattara am troisième mandat? Réalisation.
Dëgg la.
Tey Côte d'Ivoire, man sama rakk ma ngi fay dund, dama ko woone ko: mais yéen, lu tax ngeen may Alassane Ouattara lii mu am? Mu ne ñu, mu ne ma: imam, ma ne ko, mu ne ma boo ñëwee Côte d'Ivoire, Ado lañ koy woowee, ñu ngi koy dendale ak Houphouët-Boigny parce que dafay liggéey. Mais loola am fa, am na yoo xamante ni infrastructure la fii yoo xamante ni Macky Sall def na ko fi, doo ko gis Côte d'Ivoire. Léegi nañu jéem a nañu bi gis nga, du ma ni peinture sax parce que loolu ñëpp ngi koy wax, nañu peinture chantier Macky Sall yi, mais BRT bi topp ko. Penda, gis nga gris yi ñu def ci kii pour nit ñi bañ a mën a am accès ci voie BRT bi, gris yooyu ngay daanu benn par ban benn, te boobu ba léegi jubbanti wuñ ca dara, te nekk na fi premier ministre 2 ans, du dox sax ba xalaat ci loolu. Te nag BRT bi nag, ku ko xool nag, tiim ko, photo ko, boo ko génnee ci Afrique dañuy kontaan.
Kon moom bu demee ba def bijou bu toll noonu ci biir Sénégal, sàmm ko kan la war? L'état du continuité. Kon jaaraama, yal na ko Yàlla jox ONU bi, man moom laa ko yéene.
Ginnaaw ñoom bi président tamit
Di remercier, di remercier, di encourager. Wax naa ko fii ak Bachir, di ko nuyu de passage, dafa dem Touba. Mooy ni waxoon naa leen ne leen fii ba décembre, man damaa jàpp ne président de la République du Sénégal dana soutenir Macky Sall ci candidature am. Am na wala amul?
Am na.
Kon sant naa Yàlla. Gis nga loolu ma wax la.
Waaye nag dégg naa dégg naa Fadilou Keita mu ne moom Ousmane Sonko bu nekkoon président du mos a soutenir candidature Macky Sall.
Loolu ma wax Waaw, loolu moom la, loolu Fadilou la ak Ousmane ak
Pourtant dégg ñu Ousmane wax dara ci
Waa léegi moom mi wax loolu, loolu nag laay tëje ne la pend moo tax ma wax la ne la c'est fini pour Ousmane, parce que fii mënoo ñàkk diboog kilifa diine yi. Ah, ci li ma xam man, ca fa ma xam, Ousmane dafa mel ne dañu jël Ousmane Sonko dëddale ko ak Tiwaawan. Ousmane waxul dara ci Tiwaawan, waxul dara ci famille omarienne.
Xëy na dina fa dem fan yi.
Lan mooy dinaa fa dem fan
Fan yi mu ngi def ay doxantu de, dem na sax jaale ji dem si tere si jaraaf yi.
Waa mani. Dama ni Famille omarienne, famille Tiwaawan, barki démb sama baay ji nekk kaneen Kaolack, mais loolu lu garaaw la.
Xëy na Tiwaawan la ci teg.
Ousmane dafa ñëw Kaolack, dugg ci kër diine yépp ba ci kër jàngu bi, génn, ñu ne ko demal Kaolack daaw de, demal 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 kaneen ci famille Alaaji Ousmane Kan, mu ne leen dew ma fa, waxuma ko de, xalifaam moo ko wax. Bi ko ndaw soosu seetsee bërki dem moo ñaa matagul 2 semaines, lam ca teg moom laa teg ci li ma wax. Nañu yónni yàggul nag. Daa am ku ma wax ne ko gis nga, c'est fini pour Ousmane. Mu ne ma doo Yàlla, doo yonent. Ma ne ko loolu wax ju yàqu la, waaye Yàlla am na ay gaayam yoo xamante ni bu ñu waxee, bu Yàlla waxee, bu gaañooñu waxee, Yàlla moo wax. Bu ñu xalaatee, Yàlla moo xalaat.
Am ñu jàpp Am ñu jàpp ni tamit ñoom dañu deful li leen wax, parce que ñoom ñoo majorité à l'Assemblée. Bu ñu defoon li leen wax, Macky Sall du sañ a tegaat tànkam fii ci mim réew.
Waaye yooyu moom dama ko wax ba mel na toole. Mooy lan? Macky taxaw na au niveau international, team ay journalistes, ñu posé ko ci question, lan la leen tontu?
Dindi leen amnistie bi.
Dindi leen amnistie bi. Dégg naa ay dafe toog ci Walfadjri di wax n'importe quoi, mais waxuñu loolu, nañ ko dindi. Ñoo yor la ñuy demee di menacer président de la République, nañuy menacer suñu institution yi. Danaa def motion de censure, danaa dëpp dippi pour L29, pour L30 jàll. Waaye am na lu ko gën a gaaw. Ñii dee te ñu waxoon ni bu ñu ñëwee amnistie bi danañ ko effacer ba mu set, te Ousmane Sonko yore cëggal guyam, Yàlla moo ko won boppam foofu nag, Yàlla moo koy won Sénégalais yi foofu. Lii rek war na tax képp ku doon ànd ak moom nga séqi tànk, reculer, xoolaat fi mu jëm fan la, parce que wax tey, suba mu dañ, wala nga wax ci suba gi 15 heures mu dañ. Mooy li ma la wax rek, Ousmane ay wax, Sonko mooy weddi.
Mu ngi doxantu biir assemblée de en tout cas.
Waaw, dégg gis naa ko ndeysaan barki démb bi mu jógee Kaolack.
Fan yii mi ngi tàllal tànk
Bi mu jógee nuñ koy tuddee ti ci marchand ambulant bi, li ko xale yi di tooñ naan ko yaa ngi def affaire marchand ambulant ci carte yi.
Moom kay woy
Ba mu jógee Pikine nag, Pikine nag yooyu ndeysaan, maa ngi ko gis mu dem démb ci assemblée. Nee na day seet ñi nekk ci biir as lundi la xaw ma mardi, ñiy liggéey ak moom. Waaw, baax na. Waaye tamit bokk na ci loo xamante ni man jàpp naa ni ñàkk loo def la. Waaw, jàpp naa ci loo xamante ni mooy ñàkk loo te nañu nax ñi ànd ak moom, nañ ko wax mu xoolaat doxalinam. Man de am naa solution. Man Penda, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Man am naa solution moom.
Bala mooy solution
Ci situation yi. Am naa solution moom, bu toogee ak man danaa ko wax solution bi.
Moom
Te billaahi wal kitaab, te solution bu ko defee génn ci. Solution bi ci njëkk mooy mu dem sukkal raamal kilifaam. Xam nga kuy kilifaam?
Kan la?
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Mooy kilifaam.
Te nanguwu ko, defu ko kilifa. Benn boobu laa koy may ci écran yi, yeneen yi ci des bu ñëwee ma wax ko fi muy jaar, les données changées. Mais bu loolu amul dara, il est fini.
Président Diomaye fal nañ ko tamit ca boobu.
Alhamdulilah, day yokk, parce que ku def lu rëy am lu rëy. Gis nga xol bu yaatoo rek wërsëg dugg. Xoolal ban acte la def.
Acte bi lan la décanté? Ah, loolu mat a bàyyi xel. Acte bi lan la décanté? Te yow président, yow recevoir nga ex président parce que dafa ñëw wax la li mu bëgg, ambition bi mu am, teral nga ko. May wax dof yu ñu peinture yi pend taxaw naan way Macky Sall ñëw. Yow yaa ngi doon wax naan yaa ngi doon bepp bepp bi, yaa ngi doon bepp yow ba ci seen ministre boobu naan waaw maa ngi xaar sax ba xam danañ nangu candidature am.
Ñoom nee nañ Macky
Nga toog ñu ne candidat la ONU, nga ni maa ngi xaar sax ba xam fa balaa ngay doon candidat, sa réew mi nga fa xamante ni fa nga faloo, ñoom dañu lay soutenir. Maa ngi xaar ba ñu soutenir ko, ba Diomaye, ba Bassirou Diomaye Faye soutenir ko. Ñu ne waxuma soutenir, xam nga mënoon na ko soutenir en distance. Ñu teg ci ne maa ngi xaar ba mu duggati ci, dootul duggati ci dëkk bi, c'est fini.
Mu ñëw.
Yàlla dogal mu ñëw.
Ñu ne ñu ngi xaar.
Ba mu ñëwee ñu ne déedéet, mu ñëw ba dox la muy dox ba génn dem jël avion. Ñu ne waaw, ñemewu fay def 8 heures de temps wala ñemewu fay def 5 heures de temps.
Fekk Macky daa
Xoolal wax yooyu rek, xoolal waxu soxor yooyu.
Karim nee na amul jot. Bu mu fi
Déedéet, du jot. Karim mënul tontu, jàng leen tontu, jàng xuloo. Macky dafa jël la ñu gënoon a la ilaha illallah. Ana Marème Faye Sall, ban heure la fi ñëw?
Ñëw 2 jours avant.
2 jours avant. Toog won leen boppam, ñoom ñëpp ñu tasaare ko ci réseaux sociaux yi. Mu def mëninam, jaayu gauche, jaayu droite, wan leen ne leen maa ngi nii. Yéen ni woon du ma ñëw, ñëw naa.
Xawaare xawaare.
Ah, daje ña muy daje ci biir këram, waxuma daje ña muy dajal ci biir këram, waaye diggante këram en bout à bout weñ du fa dox. Mais booba ñoom te ñoo amoon fulla. Am na jigéen ju ma gis muy pata pata bi, duñu ko seetaan, duñu ko xaaral, bu fi ñëwee dañ ko digaale ak moom. Anamu?
Dafa dem tëddi nelaw.
Yow kii jël avion ñëw, gisee ka muy giseel, waxtaan ak moom ba dem. Am dof yu taxaw ci plateau yi naan est-ce que remarqué ngeen benn affaire? Dem na Gambie.
Fa la waxee.
Fa la waxee, def fa déclaration en anglais. Mais fii déggu leen Jomaay wax, déggu leen ni ñu koy tuddee ci Macky Sall wax. Kon am na lu luus ci mbir mi. Fa ñu koy waxee balaa ñuy daaneel mbir ma wàcc ci biir réseaux sociaux yi. Ñu ne rat seen gémmiñ gis
Président tamit nekk njiital CEDEAO, ñëpp kontaan ci. Mu
ak falaat kële, dolli ca kële, dolli ca Dolli ca général bi mu ñëw taxaw.
ak général ak général.
Am na yeneen yuy ñëw.
Kon jëli bi dina gën a rëy di imam.
Am na yeneen yuy ñëw, danañ ci matt seen loxo wi cax. Am na nag ñu taxaw ne woy Macky Sall moom candidat bi mu doon du mos a gagné ONU. Mais pend bu fi yemoon neex. Xam naa nag ña ngay wax lu Ousmane waxoon, Macky Sall day àbb avion peinture ko. Jet privé bi peut-être dañ ni da koy jël loué ji peinture ko pour ñëw kii. Mais alhamdulilah, maa ngi gis ne Russie recevoir nañ ko. Maa ngi gis ne président Amérique mu ngi koy recevoir wala recevoir na ko ba pare. Bu fa jógee dem Israël ñu recevoir ko. Kon la muy dox moom ma ngi koy dox. Yore jet privé am. Jet privé bi yow miy wax naan ay 100 millions ki 50 millions, na jar 1 milliard, na ko loué 500 millions. Ah, kérosène ba muy dawee na ko jënde 1 milliard wala lu mënti doon. Mais l'essentiel est que ndawu Afrique wala boog magu Afrique, responsable Afrique, ndawu Sénégal, responsable Sénégal dem na ba egg ci niveau boo xamante ni dem na bay xëccoo njiit laayal ONU te mu gën cee fes, ñu koy dressel ak di ko rouleel ak di ko lalal tapis mu cay jéggi di dem. Alhamdulillah, jërëjëf président Diomaye, jërëjëfati. Te lii ñëw moo dàq lii. Gis nga li muy defar nii, yàlla doo nga ko xam, yàlla nañu yàlla fekkee la jeexital mooy nekkal président sa gannaaw na yaatu. Nekkoo président Pastef, nekkoo président Diomaye, président de tous les Sénégalais. Booy dem bu ñu lay toojal ak lépp lu mënti doon, dañ koy def ci turu Sénégal. Un Sénégalais boo xamante ni digne de ce nom, def fi li mu fi def. Bu wëlbati koo bëgg benn affaire, man dama koy défendre ci affaire boobu. Dama ko ciy jàppale. Jërëjëf, ñun ñëpp nga ko defal. Yàlla na la ci yàlla rus te dana la ci rus. Yàlla na la ci yàlla sagal. Bi ma ci gën a neex nag mooy khalife général des Tidianes, le ministre de l'Intérieur dafaa dem, mu ne ko dama lay yóbbante ci président Diomaye, boo demee ne ko jërëjëf li mu defal Macky Sall mii fi jóge bërki dem. Maa ngi toog fii ci sama néeg, gis naa ko, yëg naa ko ci sama xol, te sedd na sama xol, te xam naa ni ni mu sedd sama xol, xol yu baax yépp, xol yi feebarul, cancer dalu leen, xol yooyu yépp sedd nañ.
Dëgg la.
Mais imam, waxtu bi jeex na, waaye fi ñu daanelee moo di le cas Jérôme Bandiaky.
Yal na Yàlla jàppale.
Bëgg naa ci am tamit sa gis-gis, alias Sniper.
Waaw, dégg naa ni libéré nañ ko.
Moom nag Def na 2 at ci kaso bi. Tey la doon janoog, la doon jël verdict am ci tribunal. Ñu daan ko 6 weer yi kaso, donte ni jëfoon na fa 2 at. Xam nga kon loolu moom dund na penam sax ba daal di koy dépassé.
Jeex na ba romb ko.
Génn nañ ko. Ci fàttali nag, moom en septembre 2024 la ñu ko teg loxo ci ab enquête bu ñu ubbi woon ci disparition wu ñaari gendarme yi di Didier Badji ak Fulbert Sambou. Dañ ko toppee tamit le chef d'inculpation yu bëri: détention et trafic illicite d'armes, usurpation de fonction publique, escroquerie aux avantages de l'État, acte ou manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique. Ba jotoon sax dem këram def fa perquisition. Biñ demee këram nag, enquêteurs yi jotoon nañ fa saisir ay équipement, ay ngànnaay ak it yeneen moyens de communication ak ñetti passeport diplomatique. Waaye Jérôme Bandiaky, lépp luñ tegoon ci kawam daf ko yàggoon contesté, yàgg wax ni équipement yi, lu tax mu am ko rek mooy que moom dafay yëngatu ci wàllu sécurité bu baax a baax.
Waaw, Ousmane Sonko, lu tax yéeyul yàbbi ci ñëwu Macky Sall gi? Bindu ci, yéeyu ci yàbbi ci, na wax.
Loolu tamit kaala de.
Na génn wax.
Lu tax waxu ci?
Ah, nañu yeewu.
Loo ci
Ban comportement la amee woon avant muy jël réew mi?
Mais loo Mais
Avant ñu koy jël ak Macky Sall. Ak lan la wax ak Macky Sall? Ak nan lay nan, est-ce que mu ngi daan jokkoo ak Macky Sall wala daawul jokkoo ak Macky Sall? Lu toll ni lii am te lu mos a sëqat mu wax ci, génnoo bind ci sa page, prononcé woo ci. Bu ma kenn nag ni dafa am lu ko naqari, neexu ko moo tax waxu ci. Ah kay, war na cee wax, parce que moom moo ñu gëmloo ni ñi dee Macky Sall leen rey.
Ñëwal ci kaaw Jérôme Bandiaky.
Kaaw Jérôme mooy li may dellu si waat rek di ko wax pend ay fen du bejjaaw moo feeñ nii, te ñoom ñëpp danañ leen bàyyi. Gis nga nañu manipulation ya ñu defoon pour am 130 députés, moom moo dellu siwaat ci yii. Waaye yii moom nañu jàpp ne jeex na. Man mbiram bañ koy traité di ci wax, jot naa ci junj par erreur, jot naa ci wax par erreur, parce que nit ñu présenté mbir mi, waaw, kii mooy sniper bi, way kii jàpp ko daal comme Voilà, comme koo xamante ni daal.
Photo bi da lañu doon tiitale. Boo xoolee photo bi da ngay tiit.
Am na ci ku ma mos a waxal sax, mu naan ma boo gisee Ousmane Sonko bi mu demee rond point Mermoz doon wuyu ji tribunal, boo gisee nangu la woon a jaar corniche, nee na élément yi kii ñoo fa nekkoon. Kii mujj na sénégalais bu gis kanamam nii day tiit.
Dëgg la de.
Waa doomu jaamul nga jàpp ko, yàq ko nii ba kañ? Fu mu dëkk fi mu ne nii tey libéré nañ ko, mais mënoo fexe balaa lii dañ ci moom, kenn du xam nu mu dem, parce que am na ñoo xamante ne xalaatu dof la ñuy xalaat. Fa mu dëkk, fu mu tourné génn, ñu ne ah, kii dañ ko jàppoon ci nangam nangam, ne criminel la wala Didier Badji yooyu, est-ce que tuumaaluñ ko woon ci moo ko te dara laalewu ci, dara jegewu Dara laalewu ci, dara jegewu ci.
Ñu demoon ci procès ba, nee nañ dégguñu fa fenn yoon.
Nga tuumaal nit ki loo xamante ni moo tax Serigne Cheikh mos na wax ni, Serigne Cheikh mos na wax ni balaa ngay waat ci Yàlla ni mosuloo rey nit, demal ba kanam ba taxaw ci kanamu Yàlla, parce que acte yii man de kii wax dëgg Yàlla melonoon nañ ko noo xamante ni tey su ma xamoon ni fii la dugg, du ma fa dugg, parce que jàpp naa ni la ñu wax ci moom wala boog la ñu ñaaw njort ci moom, loolu dëgg la. Mais sosal gor, fenal gor, yàq nit, Sénégal egg na ci foo xamante ni te Pastef fa ko fi indi, egg na ci foo xamante ni bu ñu Yàlla dimbalewul woon ba ñu am ku mel ne Jomaay yeewu ci nii. Xam naa nag soo waxee danañ ne la ba ñuy sos ak a wax Jomaay mu ngi woon ci biir, mais ma nga riir, doo ko gis, du wax.
Ci kaaw doomu ba Mame Matar.
Mais nañ ko jéggal, nañ ko jéggalu ci lii nga xamante ni def. Te maa ngi ñaan bépp mbokkam bu mu am na, parce que kii il faut ñu dimbale ko, ndax li ñu chargé ci moom dafa bëri bëri goo xamante ni pour mu wëlbatiku mën a dox ay soxlaam di dund dana compliqué trop.
Doomu Mame Matar Gueye Jamra bi ak coow li.
Moom doomu Mame Matar Gueye, li ma ci mën a wax, li ma ci mën a wax.
Ñi ngi joxoñ directement Mame Matar Gueye.
Gis nga, juumte la joxoñ Mame Matar Gueye, parce que Mame Matar dafa am lu mu yenu. La muy la tax ñu koy joxoñ affaire ngóor soosu nekk biir kaso bi la. Mooy ki sant Sekk la xawma.
Njaga Sekk.
Njaga Sekk moo tax. Te Mame Matar li muy dox, ONG bi mu yore, loolu la laaj. Léegi alhamdulilah, comme ma ngay dox la mu war a dox di ko wax, doomam ñëw na am def lu mu def lu mu warut a defu.
Léegi ci kan la? Ñoom ñëpp ñu ngi yar seen doom yi, wala ñu yar seen njaboot yi, te nañu bëgg seen njaboot yi ak seen doom yi mel, meluñu ko. Léegi lu mu ci mën?
Dara.
Waa ku nangul tuuma ji ñu teg Ousmane Sonko ci Sweet Beauté ba nga mën ko effacer, mën a ànd ak moom, weddi ko ba mu set. Waaye waay waay, war nga épargner maam Maguette, maam Malick, maam ma nu ñu ko tuddee?
Mame Matar Gueye.
Mame Matar Gueye ci li nga xamante ni moom la doomam def, doomam la engagé, doom joo xamante ni am na plus de 18 ans.
Gis naa sax ci ay commentaire ay nit yu naan Sonko ko songu sànq sànq.
Ku ko song sànk fan ngay sànko? Lu lay sànk? Lan moo lay sànk? Kon Mame Matar dafa sànku fi mu ne nii. Ñoom man daal am na loo xamante ni daal, wax dëgg Yàlla, penn man yooyu di ci dugg sax dafa terre à terre ba nga xamante ni daf lay suufeel, daf lay delloo gannaaw. L'affaire de sa fille, doomam la engagé. Lu bon moom kenn du ko cautionné. Yoon waag def ko ñàkk koo def, kenn du ko cautionné. Waaye nag Mame Matar Gueye jaayul drogue. Mame Matar Gueye nekkul borom ñaari tur yi. Mame Matar Gueye amul xarit bu muy àndal 38 ans mu nekkub góor jigéen. Nañu wax wax jooju. Mame Matar amul xarit bu muy àndal wala ku muy fréquenté koo xamante ni dund na 30 ans saxuma 38 ans mu nekk góor jigéen. Mame Matar Gueye amul kenn ku taxaw koo xamante ni dañu naawlu jikkoom, mu naan ba ma nekkee xale, ba ma amee 18 ans ba léegi, maag moom dëpp ak dippi la, mooy man maay moom. Kon Mame Matar boo amee doomam, doomam dem ba mag, xam ni am na 18 ans, mu dem taamu yoonam di ko dox wala mu koy def la cay xaraam. Wala taziru waziratan wisra uxra. Pend mënte lekk ba suur, man ma suur ci biir pend li mu lekk.
Alors
kon bàkkaar bu mu mën ci doon, ka def bàkkaar ba la bàkkaar ba di topp.
Imam, congrès coalition Diomaye président dañ ko dàq ba bi ba jimbi jamono. Li ngeen waroon amal le 8. Waaye terewul am ngeen ndaje bu leen di xaar ni ki le 25 juillet. Ñu ngeen war ci dem. Waaye également tamit yéen da ngeen taxawal seen mouvement jëm ci li nga xamante ni moom moo di lancé ko. Mi ngi tudd nag Mouvement national des imams et prédicateurs religieux. Yow mii nga bokk ci mouvement bi. Loolu bëgg naa tamit nga ñëw ci rapidement.
Waaw, loolu dañ ko toog xalaat ko, xam ni ñun suñu responsabilité dafa dépassé toog rek ni dañuy jiite nit ñi ci wàllu diine. Ndax fi mu koy tënk rek mooy dafa am benn kilifa diine boo xamante ni dañoo ñëwoon ci jamonoy bombardement de Gaulle yi, ne ko waaw, dañu bëgg jël la say bagage ak sa yëpp, yóbbu la, transféré la, sinon bu de Gaulle ñëwee dana bombardé fi ba mel na doom. Mu ne leen ñun Yàlla teguñu fi ñu leen di jiite ci diine ji ba pare di leen jiite ci xel yi. Ñun suñu responsabilité ak suñuy kàddu ba fa muy egg ak la muy defar ak suñu dëkkuwaay dafa laaj ñuy participer ci luy doxal mbir mi nga xamante ni mooy doxalinu Sénégal ak réew mi, plus particulièrement Dakar gi ñu nekk. Dañ daan def nag noo xamante ni dañuy fekk koo xamante ni wax nañu théorie ñi loo xamante ni nekkul ci moom, duñu ko xam, ñu gëm ko, ànd ceeg moom. Mais nag léegi dañu dem ba toll foo xamante ni instance yi fañ koy xalaatee ak fañ koy tërale dafa jaadu ñuy dem ba ci biir di xam la ca biir. Wutuñu ci nag lu ñuy def di mbakkar fegg wala lu ñuy am. Ah kañ, buñ ko ci amee danañ jël, parce que kuy naan ndox mu tàng sukkar sa moo tax. Waaye lañ ci jiital mooy liggéeyal suñu réew ci suñu biir askan, liggéeyal suñu gox ci njiit laayal président Diomaye. Ñu jaarale ko nag ci ki nga xamante ni ka mu wóolu ka nga war a wóolu, ka ko wóolu nga war a wóolu, mu jiital ci ki nga xamante ni mooy soxna Mimi Touré. Ñu ànd waxtaan ci ba dëppoo ci taxawal li nga xamante ni mooy mouvement boobu ngay tudd. Incha Allah ñu fas yéene def point de presse suba, incha Allah.
Mouvement des imams Diomaye. Mais baa du mel ni
Déedéet, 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 du Diomaye de, ba melu ne Modap pour eggale.
Baa du mel ni bu ñëw imam Dramé.
Mais melu ne Modap tas na.
Ah, imam Dramé de mi ngi xataraay.
Modap tas na, Modap tas na.
Moom jàpp na ni sax Macky Sall candidature imam yëpp a ko war a jóg xeex.
Ma ni Modap tas na. Modap laa la wax ne la fi mu ne nii boo ko xoolee, ña nga xamante ni bokk ñoo ci signifiant, yaakaar naa ni ñoom boo toogee ci seen xol la ca nekk. Modap daal xam naa la ci biir, jaruma ciy egg parce que du loo xamante ni yëfu gor la, waaye jàpp naa ni daal la fa nekkoon nekkatu fa.
Mais ñoom nee nañ dañ, c'est-à-dire yéen da ngeen copier waa Modap.
Kan, ñun?
Waaw.
Waa copier lu baax la. Ñoom yoon wu baax lañ jëloon. Man ba ma cay bokk, yoon wu baax lañ ñu tegaloon. Ku gis lu baax nag copier ko, alhamdulilah. Waa nañu fexe rek ni Nañu
Moom yaa ko waxee ni ça gêne.
Copier lu baax.
Mais jéemoo sax bañantu tuuti sax.
Déedéet, bañ. Mais bañ jaru ko fi. Ñoom sàkkal nañ leenu yoon. Yoon wa bu dee 100 points la, def nañ ca 5 wala 10 points. Léegi la ca des tële nañ ko. Ñun bu ñu ñëwee jéggi ci 10 points yañ defoon, def lu raw loolu. Mooy fexe ba wuutu président Diomaye ci askan wi, gën leen a yee, gën leen a dolli xel, ñu xam ni fi mu jëm amuñu lu dul jàppale ko, jàppale ko, jàppale ko, jàppale ko. Mooy jàppale Yàlla ci mission bi mu ko jox.
Kon daal ndaje boobu le 25 yaa ngi fa.
Kan daje boobu? Man barki dem maa ngi Méridien di.
Waaw, non, je veux dire seen mouvement bi, yow ak ñoom Moustapha Dramé yàlla.
Aha keñ, ñu ngi ci takk ci ripp la ñu def incha Allah, ak aima yi nga xamante ni bokk nañ ci. Takk ci ripp la ñuy def. Takk ci ripp ci plateau yi. Takk ci ripp ci dem ci ñi nga xamante ni moo xam kilifa aada la, kilifa diine la, ñu wax leen ne leen mission bi ak doxin wii lañ bëgg a dox. Seetuñu ci nag ma Sàmba, seetuñu ci ma Demba. Su ma ko waxee man non, su ma ko waxee man, war nañ ma gëm. Diaspora ak fii ci Sénégal. Pend, musuma caaxaane suma réew. Musuma caaxaane suma gox. Pend, damay dégg ñu naan ma yow da ngay wut poste.
Yow mi Yàlla teral.
Déedéet, wax ma yow mi Yàlla teral. Damaa fàtte génne image bi sax, indiwuma ko. Ñoom dañuy juum. Poste maire du poste. Man maire la. Man maire laa am beneen poste Yàlla mooy imam. Ñoom nag wër nañ fu nekk na dañ koo génne jumaa ja, dañ ko génne jàkka ja. Tey ci fajar de laa fa mujj julli. Pour waxal la seen degré de mensonge, ay fen ak yàq deru doomu aadama. Kenn xamul lii nu mu demee. Léegi nag loolu laajoo ma ko, man maa ko ci bërëxal. Mais ñu ngi jëm ci mouvement boo xamante ni woo nañ ci ñëpp, woo nañ ci ñëpp, képp koo xamante ni incha Allah suba la ñuy def point de presse bi. Bu ñu paree ci point de presse bi, am na audience bu ñu war a am ki nga xamante ni mooy le coordinateur, la coordinatrice bokk.
Ah, Aminata Touré.
Muy Aminata Touré. Bu ñu paree ci loolu nag, moom moo ñuy wax doxalinu ak fi nga xamante ni fa la président yaakaar ni bu ñu fa jëmee li mu bëgg ci réew mi ci wàllu dal ak yar, parce que kuy waxal Jomaay jiitalal ci moom ne ku yar la, ku yaru la, du wax.
Dëgg la.
Boobu ba léegi daal dañ koy chargé rek. Waaye ma nga ci ruqam toog, tontuwul kenn, yóbbantewul kenn. Moom nag hymne bi mu ñu jox mooy xultu ak xundu. Xultu wala xuloo ñaara koy def, te moom talu ko. Te moom talu ko. Xuntu nag ak xundu kenn na koy def.
Kan?
Ousmane.
Tàggatoo.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di invité ñëpp ci li nga xamante ni moom lañ dëgmal muy le 25. Maa ngi dégg ñuy wax parce que le 8 la ñu waroon a def daje bi fële ci stade ba, ñu koy tuddeeti.
Dakar Arena.
Dakar Arena. Dégg naa ñu naan Dakar Arena dafa am borom. Waaw, d'accord, jox nañ leen ko ñu nekk seen borom. Ba ñuy ñibbi si ñun, ba ñuy ñëw pour occuper Dakar Arena. Et Yàlla dogal na président am ñu ko interpellé ak xalaatam. Mu ne nañu bàyyi, d'après ni ñu présidente Mimi waxee, nañu bàyyi ba nawet bi wàcc. Bu ñu mënuñu boole màggal gi ñu jóge ci le 2. Matul une semaine ñu rajax-rajaxi wuuti fële. Bon, beneen bi ci des, taw bi ak gàmmu Tiwaawan ak ñasee nag fu mu mënti doon, Njaasaan ak yépp nar a dëgmal si après màggal te matul sax weer daanaka. Parce que le 8 boo ko rombee rek, kii yi commencé na, nu ñu koy tuddee ti burdu yi commencé na. Loolu yëpp biñ ko nattee, ñu ne kon nañ ko teg. Pourquoi pas bu ñu paree le 8 jëm stade Abdoulaye Wade au lieu Arena Tour. Li moo tax ñu ne nañu fomm le 8 boobu, xaar le 25 incha Allahu taala. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñu ngi ko nar a defee King Fahd Palace. Ñu jox kàddu képp ku fa ñëw pour mu wax xalaat, ñu ngénte turu parti bi, publier ko. Ñu song mbir mi nag, fas yéene dox jëm ci ndamal 2029 pour président Diomaye. Ndam loolu mën ko may mu réaliser loo xamante ni, parce que li ñu waroon a réaliser ci 5 ans yi, 2 ans yi moom fourage daal di xëddën. Ay wax a ko occupé. Léegi nag jëfu ci des.
Jërëjëf Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, mbégte bu rëy laa am tey wutu fii Bachir, ndax yow sama xarit nga.
Bu rëy.
Ma fonk la lool nag, imam.
Xam naa loolu, xam naa loolu.
jox la cër également, jox la sa wàccuwaay.
Di nuyu monsieur Diop bu baax a baax a baax.
Voilà, di la ziar, di kontaan lool ci yow, di la ñaanal jàmm.
Alhamdulilah.
Ci li ngeen dëgmal tamit, Yàlla may leen ci ndam.
Amiin incha Allah, amiin incha Allah.
Ndaxte ëllëgu Sénégal képp moo leen ki tax a jóg.
Sahih.
Lu ni mel moom, ñu ngi leen ci encouragé bu baax, ndax réew mi moom ñëpp a ko bokk, kenn moomu ko.
Incha Allah.
Ku ci am sa loo ci bëgg jëmmal tamit, yoon la, ay citoyen ngeen, donc ñu ngi leen ci encouragé yow. De même que sëñ Moustapha Darame, yàlla kese di sama xarit, moom it bokk ci mouvement bi. Donc di remercier également tuuti meng bi nga xamante ni moo nekkoon à la régie. Yéen ñi safoo suñu ay programme, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.